Wa rahmatulah mbokki patriote, maa ngi leen bëggee bu baax te di leen siyaare. Képp ku am say conseil tee ko, wala nga conseil sa papa wala sa yaay, wala nga wuti jabar nga conseil ko, wala nga wuti doom, bu leen ñu font.
Naby Vision.
Yéen ñi taxaw naan Birame Souleye Diop ministre de la République lii mu def waru koo def. Ministre Birame Souleye Diop li mu wax du lu bees, kër yeew ko moomul wax ji, dañoo ñëw ci àdduna fekk ko fi. Ku nekk yàgg naa dégg ñu naan ku génn bu la tooñee fayekul, buñ la saaga fayal, buñ la xusee xus. Seydina Ousmane fii la ñu nekk ci moom. Ku ko saaga ñu saaga la, ku ko xusi ñu xusi la, ku ko wokk ñu wokk la, ku ko waxal lu baax ñu waxal la lu baax, parce que man nan wax lu baax. Wax ju ñaaw ñépp a ko man. Yéen ñi yor seen ay conseil naan saaga ay ministre de la République, bu leen ñu fontoo yéen. Ministre de la République nit la comme ñun, liggéey la buñ ko jox mu koy doxal, mbubb la da koy sol di ko summi. Institution la, waaye Macky Sall institution la woon te moo doon joxe ordre ñu rey booy manifestation yi fii. Bu leen ñu fontoo, bëgg leen réew mi te xam li ngeen di xeex. Ku ñu saaga dañu lay saaga, ku saaga Seydina Ousmane dañ lay saaga, ku ko waxal lu baax ñu waxal la lu baax. Yéen ñi am seeni leçon képp leen ko, bu leen ñu fontoo laa wax. Gis nañ ay tappalekat yoo xam ne gisoon nañ espace bi xaw a li yaatu, ñu génn di wax waxi dof. Gis nañ patriote ni ñëwaat maas, ñu génn naañ ku ngeen saaga. Yéen xanaa tey ngeen bañ saaga. Képp ku taal sa micro bi wala sa téléphone di saaga, ni nga saagaa nit mën nañoo saaga sa waajur nu ko raw. Ñun nag duñ saaga, mais ku saaga Seydina Ousmane dañ lay saaga. Fii la nu ne. Yéen ñi nekk, yéen ñi am ay leçon, dem leen conseil ji seen waa kër, bu leen ñu fontoo.
Fu ñu lay toroxalee su ma fa nekkee du kenn du ma gis, mbëggeel gi des na. Ku saaga Ousmane saaga leen ko. Ndax fay yu dagan na. Ku saaga président.
Un ministre de la République war a joxe le bon exemple. Fii la réew mi toll, ku saaga Ousmane Sonko saaga leen ko. Kon Birame Souleye, yow yaay joxe directive ne ku saaga Ousmane Sonko nañ ko saaga. Ministre de l'énergie, un ministre de la République. Birame Souleye, xamal ne li ngay wax nii ba nga nekk ci opposition amoo fitu def ko. Kon bul bàyyi ba yor nguur maanaam di wax yoo xam ne sañoo ko woon. Lii rafetul. Maanaam dama xamul lan moo leen dal jamono jii, lan moo fi jar rëppi rëppi bi, ak ku ci nekk di wane ne yow da ngaa bëgg Ousmane Sonko ba mu jaral la ngeen di wax ay tooxi doona yoo xam ne ku leen ci dëgg xeeb leen.
Naby Vision.
Bu dee ne li ngeen fal motoo leen ko, xoolal da ngay wàcc ko jox keneen, moo gën ngeen di def seen yii quoi. Yii amul sens. Waaw, amul sens quoi. Nekk ci gouvernement, nekk ci république, ba pare ngeen ne da ngeen di jàpp Badara Gadiaga. Kon Badara Gadiaga na génn ak ñi xam dañ leen jàpp ci saaga nañ génn. Bu dee ne yooyu yéen yaay autorisé ñu saaga, ah kon nañ ñi jàpp ñëpp ci saaga génn. Beneen bi ci topp gars yi, Birame Souleye, yow yaa ngi saagaloo booy yi, ah nga ne ko saaga Ousmane Sonko nga saaga ko, te Ousmane Sonko moo ne képp kuy saaga bokkul ci moom. Donc bu dee Ousmane Sonko moo ne képp kuy saaga bokkul ci moom, yaa ngi saraxe booy yi. Kon booy yeewu leen. Ousmane Sonko nee ne kuy saaga bokkul ci moom. Kon bu leen Birame Souleye saagaloo, du Ousmane Sonko moo leen saagaloo. Kon moom xamul lu Ousmane Sonko di wax, daa ànd ak moom rek di tëñëx tëñëx. Diomaye Faye, président de la République de tous les Sénégalais, le meilleur de tous les temps. Président Ousmane Sonko, le meilleur premier ministre de tous les temps. Wàcce leen Birame Souleye parce que erreur bi mu def lii c'est grave. Suñu xale yi, suñu raq yi, suñu mag yi, suñu papa yi, suñu yaay, kilifa yi, ñëpp a ngi toog di seetaan muy taxaw di inciter nit ñu saaga. Amatu du yoon ni ngeen jàppee Badara Gadiaga ak kii di Assane Diouf ak Abdou Nguer, parce que saaga moo tax ñu jàpp leen. Ku toll ni ministre de la République di saaga na wàcc.
Sénégal ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Yeewaay Samba, dama am gàcce nag quoi, franchement, ndax bi ci njëkk mooy lii c'est indigne de la part d'un ministre de la République benn. Waaye ñaareel bi ci topp mooy c'est un homme irresponsable.
Naby Vision.
Waaye bi ma gën a marqué dans tout ça mooy Birame mi amul benn respect ci ñun, ndax ñàkk respect ci ñun mu ngi tàmbalee ci nga làq sa yaay ci sa ginnaaw, làq sa papa ci sa ginnaaw, làq say doom ci sa ginnaaw. Ñun nga jàppee ñu ay doomu tàkku, nga ne nu ñu génn ñu saaga. Birame, ma lay fàttali ne yéen la Ousmane Sonko def ministre, yéen la Ousmane Sonko def maire, yéen la Ousmane Sonko def député, yéen la Ousmane Sonko def lépp lu as gor mënal moroomam.
Ñu koy saaga, ngeen toog ne patt ci réew mi te waxu leen. Birame, ana yow lan moo tere saaga yii nga ñuy sant nga génn jiitu ci? Birame, ana lan moo tere nga jël say doom saaga yi nga ñuy sant nga jiital leen ci? Gis nga Birame, am leen suñu complexe. Mënuñu leen ñoo cotiser loo ñu cotiser. Xeex jot ñu xeex. Dem kaso jot ñu dem kaso. Dee jot ñu dee. Te ba léegi amaguñu justice ci injustice yooyu nga xam ne tegoon nañ ñu ko. Nga wëlbatiku bëgg ñoo jël encore une fois saraxewaat ñu. Tout en sachant que ni justice bii fi nekk du baal kenn ku ànd ak Ousmane Sonko. Ku àndul ak Sonko nag loo def jig na la. Du samay wax de, lu leer naññ la, ñun ñëpp ñu teg ci bët. Gis nga Birame, am leen suñu complexe. Yéen ñi Ousmane Sonko defal teraanga, jàpp naa ne bu ñuy saaga Ousmane Sonko kenn waru leen a jiitu ci xeex ko. Liñ naan nag mbaam gorewul, ndax mbaam bu gorewoon bu ñuy gubali tan mu ëpp ci say, yaakaar naa noonu la ko Olof yi di waxee. Jox leen ñu respect.
Naby Vision.
Yéen daal benn xalaat rek ngeen am ci ñun, mooy saagaloo, xeexloo ak tëdduloo kaso. Bu nguuru jotee yéen ngeen nguuru. Liggéey sax iñaani ngeen koo jox ñi ànd ak yéen. Dem jëli ñeneen fal leen moo leen gënal fuuf jëli booy yi nga xam ne tey ñoom nga toog di saagaloo pour jox leen liggéey. Am leen suñu complexe, ngeen jox ñu cër. Yéen booy nag, yéen laay waxal, dama bëgg ngeen yeewu te xippi seen bët yi. Gis ngeen genre Birame Souleye gii, wallaahi su ngeen leen toppee chambre 48 ngeen jëm te kenn du leen fa fekk. Sur ce, ñu yendoog jàmm wala ñu fanaan ak jàmm, ku ci nekk fu la vidéo bi fekk nga utiliser sa xel, bu leen ñu caaxaanee waay.
Voilà, merci beaucoup Birame Souleye Diop. Gis naa Cheikh Oumar Ousmane Touré di la jéem kii naan techniquement bu fekkee débat technique la kenn dàqaloo ko ci, tu fais partie des meilleurs ministres, mais boo waxee waxu politique rek bonjour les dégâts. Déedéet déedéet, merci Birame Souleye Diop. Waaye quand il s'agit de la politique, ah ñoom ñu nekk carrément politique autrement la ñuy def, ngeen di ñëw di saaga di jéem a diaboliser wax ay waxi dof, mais ñu fekk si leen ci terrain boobu noonu rek, terrain gatsa gatsa bi kese lañ leen di fekk si. Birame Souleye Diop, man yow laa àndal. Bu fekkee liggéey la dàquñ laa liggéey, bu fekkee wax ci débat technique la dàquñ la ko, bu fekkee tey xam-xam ëpp ñu la ko, mais da ngaa taxaw waxee tey ñoom ci angle bi ñuy taxawee di wax, yow tamit angle boobu nga taxawee wax. C'est simple comme boobu, ñun ay sénégalais lañ, xam nañ lépp loo xam ne rek nit war na koo def rek, xam nañ la tax mu koy def. Bu leen nangu ku leen di ñàkkal fayda, seen leader ku ko taxaw saaga ko, saaga leen ko, point final. Yéen daal da ngeen a war a toog détenir le monopole de l'insolence, xam nga am droit wax lu leen neex, jaay non ñun ñooy les technocrates, non man du ma saaga, c'est que c'est-à-dire oui c'est que non non non, dàqu leen jàng nit ñi, ëpp leen nit ñi ay diplôme, dàqu leen liggéey nit ñi. Bu ngeen wootee débat d'idées, Ousmane Sonko bi fi ñëwee woote fi débat d'idées, débat d'idées la nit ñi doon dem ak moom ba benn moment ñu xam ne kii mënuñoo dem ak moom ci débat d'idées parce que da leen a gën a maîtriser lépp. Ñu fekk ko ci débat mœurs, ay saagante, ay ndey ak nangam sangam, moom mën nañu génn leen ci, ñu ne ci génnuñ ci. Les actions du gouvernement dinañ ko teg. Gis naa tamit benn maf xaw ma maf de baaba génn naan ay yéen patriotes yi da ngeen ma rusloo parce que c'est que c'est-à-dire luy loolu. Maf génn ci li nga nekk waaye yow.
Naby Vision.
Yéen bàyyi leen balballu quoi, soof ngeen quoi, ñeme garaaw garaaw. Qu'est-ce que vous croyez vous? Vous croyez que ne yéen am ngeen ci patriotisme bi loo xam ne yéen da ngeen a war a wax nit ñi ñuy def quoi. Yéen da ngeen ñoo jox ceeb wala da ngeen ñoo jox xooñ wala da ngeen ñoo moom ba yéen a ñuy wax lu ñuy ni ñuy doxalee quoi. Yéen a ñu war a waxee ni ñuy doxalee. Gis nga génn leen ci seen naafeq gi ngeen nekkee. Génn leen ci naafeq gi ngeen nekkee. Chaque jour que jëfee ñu ngi yenn ci panel di joxe les actions du gouvernement boole ko suñuy liggéey. Ngeen naan ay non ñii xool leen daaw ñi ngeen doon waxal daaw instant bi toll nii ñii ay ministre lañ, ñii ay nangam lañ, ñoom balaa ñoo doon loolu ñun ñu ngi liggéey ñun. Te ba tey ñu ngi suñu liggéey di liggéey di suturlu, ñaanuñu kenn, soof ngeen te ñeme garaaw garaawlu. Yéen daal bu ngeen nekkee Europe daal yaakaar na tey instant bi toll nii yéen yéenay activiste yoo xam ne yéen a war a nekk toll foo xam ne yéen lu ngeen wax nit ñi fa la ñuy foofu lan la ñuy def, wala fu ngeen wax nit ñi xool leen fa la ñuy xool. Ñun amuñ seen complexe ah. Ñun depuis 2021 ñu ngi ci digg ñàngatag bi di ko xotti muy dox. Macky Sall nekk fii ñuy jaamaarloo ak moom ba mu jóge fi. Kon yéen amu leen benn leçon de morale bi ngeen ñuy jox. Ñun ñoo tey Képp koo xam ne dañoo saaga sa leader, am nga droit fayu. Légitime défense lan lañ ci wax? Ça doit être proportionnel. Ku la wax attaque verbale, attaqué ko verbalement. Ku la attaqué physiquement, attaqué ko physiquement. Point final. À partir d'aujourd'hui, gatsa gatsa, rien d'autre.
Salaam monsieur le ministre Birame Souleye Diop, merci beaucoup, kontaan nañ ci yow. Li ñu digal fekkoon nga ñu ci. Nit ku mas a saaga Seydina Ousmane fii te saaga wuñ ndayam demul ci réew mi. Da ngaa baax di ñu ko digal rek. Mais man li ma jaaxal, yéen ñiy tiwite ñëpp di ñaawlu li Birame Souleye Diop wax. Bi fi nit toogee ne ku ko fay 9 millions mu saagal la Sonko, est-ce que tiwite woon ngeen? Bi fi nit taxawee ne Ousmane Sonko dañ ko war a rey, est-ce que tiwite woon ngeen? Ñiñ fi jàpp ngir saaga, yéen yéenay taxaw ni loolu délit d'opinion la, jarulee naa jàppee. Comme délit d'opinion la kay, bàyyi leen ko saaga ñu saaga ko rek. Te yow Alioune Tine, commençant par yow ñi lay saaga ci say commentaire, da nga leen a bloqué. Kon yow bëggoo ko la saaga, mais bëgg nga ko saaga Ousmane Sonko. Tahirou Sarr mu ne benn pël Fuuta da kaa saaga, mu dóor ko mu daanu.
Naby Vision.
Te ni Ousmane Sonko moom saaga yi ñu koy saaga da ko war a muñ en tant que leader. Lii mooy Sénégal.